Maman.
Wàcc nga?
Maa ngi na.
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ak journée bi?
Ça va, foo jëm
Ça a été? Damay doxantu rek, fii laa jëm ci biti.
Bon, ma xaaroon dama ñëw ñu ànd.
Déet, yow noppaloo.
Eh, maman, justement. Mais ce matin am na benn, je sais pas, benn man il m'a surpris sax. Man foogoon naa ne lu ne la may wax, mu ne ma Sénégal ci ñi fi gën a neex laa ko ngénte ci laa bokk.
Muy
Je croyais que sax affaire business la may wax, affaire liggéey, mais voilà.
Loolu rek la la doon wax si?
Ah, mais loolu rek la ma wax. Ah, d'ailleurs sax jox naa ko sa numéro parce que ni mu ñëwee xam naa ne ku la war a xam la.
Kooku nu mel?
Teint clair, torpedo, moo teg na benn collant ci kawam. Mais vie bu neex la.
Sénégal di wax dëgg Yàlla, ñi fi gën a neex ngénte moom ci nga bokk.
Yaay sama yaay.
Ngénte nañ la ngénte lu riche, lu neex, waaye nag nit ku jóg uniquement ñëw sa bureau pour wax la loolu, c'est bizarre. Dama bëgg na nga xam ne liggéeyukaay du waxtaanukaay, du fowukaay. Bul nangu n'importe qui di ñëw di la déranger ci yu ñàkk fayda yooyu.
Ma côté boobu moom, ah, je te rassure, ah, sois tranquille. Yow xam nga ni man jàppoon naa ni sax nit ñi ñëw di wut dara la pour ma dimbal leen comme ni ma koy defee. Sois tranquille yow ma. Allez, à tout à l'heure.
Ah, xanaa wëññi nga ma kay. Ñëw rek.
Saa yow fan ngay doon dem?
Ah non, yow xam nga ni man guddi gi laay ëpp lu may liggéey.
Sañse nga de.
Yow nag.
Ci sama waay.
Ah.
Mais alors?
Maa ngi nii rek. Moom wala mare du ma la nëbb. Parce que sa liggéeyukaay waroo fa nekk di mer, te yow akay ka nekk da nga ko war a gérer. Lan moo doon problème bi?
Yow daal da ngay waaru quoi. Aïda dafa fiir, dafa fiir trop saa yi temps yi dafa metti. Yaa dafa metti trop temps yi moom fiir na benn fiir peru fiir boo xamante ni bul comprendre. Man dama koy sax parfois ma ragal ko tuuti parce que Aïda pour mu teg ma bët sax problème la temps yi, problème bu rëy la.
Ah non, lan moo tax loolu? Parce que yow sa job dafa am wàcc, am gont.
Mais su ma wàccee damay dem sama kër ma tëddi, ma tëddee parfois ma dugg si town bi. Xam nga da nga nekk sama gain. Bi ma nekkee fële xaw a nekk si ay affaire, waaw, bu metti trop, yow laa njëkk a dégg.
Non, loolu fàtte.
Waaw, d'accord, kon du ma la nëbb lenn sama vie. Mais temps yi dama dal si benn mère.
Pardon?
Mère bu waaye saa yi mënuma sax wax, mère bu am xaalis. Waaw, boo xamante ni saa yi loo gis daal man temps yi ma koy sol moom la. Et puis mu may proposer ay affaire de voyage, affaire de xam nga rek dugg si dans beeg yooyu. Ba proposer ma sax instant bi fa ma bàyyi job bi.
Ah ok, léegi explique-moi mère bi.
Waaw, mais.
Lan looloo tax Aïda gisatu la?
Mais Aïda moom moo war a comprendre benn instant te dafa war a nekk nit ku gore parce que Aïda man moom dund nañ lu nekk, am na defal naa ko lu nekk. Kon tey bu demee ba demee nii warul nekk di kaas, warul nekk di fiir yenn fiir yi, comprendre nga. Mais sama mère bi kenn du ma ko yàq.
Non attends, moom da koo yëg bay fiir wala?
Non, yëgu ko, mais xam naa daf ko sentir, daf ko sentir si yaramam.
Kon mère bi daal moo tax nga bàyyi Aïda.
Ah oui, mère bi saa yi.
Mais mère bi lan la la dig wala lan la?
Non, mère bi digguma dara nag saa yi lu dul héritage am yëpp sama loxo, man maay gérer. Bon, saa yow da ngay mër, yow foo ne.
Attends, yow tu es mon ami.
Dafa leer.
Dafa yàgg, du tey. Dàq si sa wërsëg ci mère bi, mais bul fàtte Aïda.
Waxaata li nga waxoon ma dellu ma dàq.
Dàq si sa wërsëg mais bul fàtte.
Yemal foofu, bul dugg si Aïda saa yi.
Bi muy metti yow jotoo ma téléphone bi nga nekkee Libi. Aïda ma jot téléphone, moo doon jooy, moo jëloon dajale ay 10 dërëm, 2 dërëm ak yooyu.
Kon bu ko bàyyi. Te ni ma déggee sa wax nii, mère bi daf laa bëgg a yóbbu high level.
Est-ce que yóbbu ma fa pare sax?
Yóbbu na la fa pare. Mais dimbali ma, bul fàtte Aïda.
Non, saa waay, xam nga ne mère bi lekkkatu lekkukaayu munin la rek, dama koy kii jàll si leneen.
Jeex na kon.
Waaw.
Loolu laa bëgg.
Waaw.
Su takk jotee nee ko fi ñukk takk Aïda.
Waaw, d'accord, amul problème.
Non, loolu laa bëgg de.
Yow da nga sekk.
Aïda sama gaañ la. Yaa ma ko wax.
Non, loolu moom dafa leer, Aïda moom sa doomu nday la quoi.
Kon bàyyil, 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 defal loolu ne, mais nag wuyu ma, soo compee compaaleel ma tuuti.
Loolu du problème, sama waay nga. Mais an sa waa gàlle?
Non, man j'habite seul avec ma maman.
An mère bi?
Mère bi ñu ci biir.
Doo ma présenté mère bi yow da nga sikk quoi yow.
Man li ma metti mooy nga doon sama xarit, bàyyi ba heure bi doo fee ñëw.
Maa ngi nii, ñëw naa léegi, jeexul.
Xaaral ma woo.
Saa yow da nga bëri looy kas trop nag yow.
Xaaral ma ñëw.
Cay sa waay. Ay daal muy ndaal. Waaw. Nu mu demee noonu?
Eldor.
Ah.
Naan na garabam ba yegg.
Amul problème su ma fi ñëwaatee.
Waaw, da nga fiy ñëw nag ñu yendu. Benn dimanche liggéeyoo liggéeyu ma.
Saa temps yi moom yaa ngi si état de. Kan moo la yor?
Loor fa laa doon dem nii.
Nii nii nii.
Nii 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 nii.
Léegi compte bi mi ngi lay xaar. Bàyyi bàyyi la.
Waaw, am nga xel nag, man loolu tax nga neex ma. Am nga xel, jugal.
Amoo jom yow.
Jugal, damay dem si loolu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Amina, changé woo, t'as pas vieilli. Quel est ton secret? Ne me dis pas que xàmmewoo ma.
Yow? Non.
C'est vrai. Jamono ya may xam dama defoon ay locks. Ça te dit quelque chose?
Non.
Où est le bébé? Le bébé DG. Le trésor. Là, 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 tu me reconnais. Je suis Mac.
Mac?
Ouais.
Mais yow dañ la tëjoon à perpète.
Bonne conduite génne na ku nekk ci prison bi. Kon lii mooy sa wax, lii mooy sa taxawaay. Kon ça veut dire que ne bu ma deewoon ci kaso bi, sama reliquat du ma ko mas a jot. Nga gore di seet si woo ma ci kaso bi, ñëwoo fa, taxawoo ma, xooloo sama lenn. Et pourtant ba nga soxlaa taxawoo ma la noonu. J'étais présent devant toi. Dama génn nag ruiné wu, aw ma dërëm. Te li ma bëgg a liggéey yaa ma koy jox, ndax ñamu njulli salbe si lañu bokk. Dama war a téye ci lu dëgër te ci yow lay jógee.
Man mii?
Na nga gore.
Nii compte même pas.
Hey, xale bi màgg na, jox ma sama wàll.
Yow lu sa yoon?
Où est le DG?
Lu ciy sa yoon, lu sa yoon ci DG?
Tey nga may wax lu yow.
Man dama seq ak yow ay reliquat ak xaalis. Soo réunion ci man ngay ñëw.
Ah bon?
Lan laa la ameel?
Mais ba ngay ñëw sama tànk di jooy, di ma tàllal ñaari loxo ngir ma dimbale la.
Eh, xoolal.
Message bi nga tenir ak man.
Loolu passé na.
Passé na.
Passé na, jeex na. Génnal ci sama vie ak ci sama vie wu njaboot. Dégg nga baax li ma la wax.
Boo déggee ñu naan présent passé moo tax.
Sa tànk yi nga fi.
Sama xaalis laa bëgg nga jox ma ko.
Déglu ma.
Tu me dois 100 millions.
Xoolal, bu fi yuuxu.
Et tout de suite.
Bu fi yuuxu, fii sama kër la, man maa am droit yuuxu. Dama bëgg sa tànk yi nga fi indi woon nga delluwaat ci njekk ak teraanga.
Kër gi li la fi samp, man dama cee am wàll.
Amoo fi benn wàll.
Ah bon?
Génnal kër gi.
Danga may bañ a jox.
Yow lan la?
Danga may bañ a déglu.
Dégluwuma la.
Dinaa def bruit.
Dégluwuma la, xaw ma la.
Xam nga ne di nga ñàkk doom, di nga ñàkk jëkkër.
Dangay wax doom. Xam nga lu ma lay yëgal? Génnal, génnal, jógal.
Bonjour.
Bonjour, ça va? Kii kan la?
Amul importance. À bientôt.
Ay naa doo kii kan la?
Benn connaissance bu yàgg rek.
Mën nañ dem droit au but, hein, n'est-ce pas? Voilà. Sa yaay li mu wax yëpp dégg naa ko. Mais bul am xel ñaar. May ki lay dimbali, may ki lay jàppale sa jàng, may ki lay jàppale fépp, jàppale sa yaay, jàppale sa papa. D'accord. Tu sais, man je vis seul. Man dong maa dëkk. Ah, man dong maa dëkk.
Waaye yaa ngi taxaw yow, fa nga demoon démb, loo fa jële?
Mais yaay, kuy wër ku ñàkk fayda ba dem ci kooku na ko téye. Xam nga lu ma doon doyee naan ma.
Mais dans tout ça, bu ma defee loolu après, man lan laa si am comme résultat lu ñu may fayee?
Ah, man de ñaan naa Yàlla am liggéey, te su ma liggéeyee, soo bindee li nga ma defaral, mën naa la fay lépp, incha Allah.
Non, lebaluma la. Je pense que déggoo ma quoi. Lebaluma la, dama ni dama lay dimbali, dama lay may. Lebaluma loo may fay, lebaluma loo may fay, d'accord? Dama lay jàppale, mais nga bégal ma quand même. Ah, ñu dund ma ak yow. Pourquoi pas ñu dem plage, ma def short, ah, ñu bëree. Ah, yenn saa yi nga may jox góor, mais yow yaay gagné. C'est voilà.
Yow, est-ce que nit nga?
Pardon?
Yow doo nit de. Je pense que tey moom ça va pas. Est-ce que duma bàyyi ba beneen ma ñëw?
Beneen comment?
Non, ma dem ba beneen yoon wala.
Non, attends, yow laay laaj, est-ce que amul looloo jot? Non, parce que man duma la defal loolu, du am résultat. Man lan mooy suma résultat lu ñu may fayee bu ma la jàppalee noonu?
Soo ma jàppalee, su ma amee liggéey, mën naa la fay.
Tuuti nga ci ma lay lebal, mënoo ma fay. Dama bëgg, dama ne déggoo ma. Yow dañuy dund ma ak yow, nga may bégal ci kër gi ak fépp, ah.
Yow seet naa ba seet, mais yow ku réew nga de. Mais yow dangaa réew ba dof. Yow ku la fekk nga sol short, lu mu la war a wax? Yow nga xam ne mot nga ma maam. Xanaa su may gisee sama sa tànk moom, ma damaa war a umu. Gis nga nag, man du ma jigéen yooyu nga xam dañuy taxawaalu, ñuy ñëw di la laaj xaalis, ngay joxe di def lu la neex. Que ça soit la première et la dernière fois ma fiy ñëw nga may wax sa affaire ñàkk fayda yi.
Da nga ma saaga nii.
Boo waxaatee li nga wax ma delluwaat si wa.
Yow xam nga sa bopp. Yow li ma la war a wax yëpp dama la koo wax. Nga naan da ngay tont ak sa noir bu bëri nga mel ni ku jëm dëj.
Est-ce que wér nga?
Yow mi yaa manqué yow. Na yéen ko am xaalis ci réew mi rek yaakaar ni yéen lu leen neex def. Tudd nga ne jàng naa. Waaw, jàng naa nag. Te fii yow loo xalaat rek na nga ko def. Nga naan kër gi ak lii ak lii. Maa ngi lay xaar ba nga ñëw fa di jéem a dof dof sama kaw. Te ku fa ñëw dootu ko defati.
Su ma xamoon ne lii la lay doyee de, doo fa mës a teg sa tànk.
Yaay, yow sa xel na dal. Xam nga ne yow yar nga ma loo yar nga ma yar boo xam ne man duma def lu bon. Man ak man kay duma ko def.
Jigéen de amul lu dul boppam. Bu la dara tax nga jaay sa ngor. Dignité bu jógee ci jigéen dara desatul ci moom. Kër yu rafet yeeg lépp gëmmal taxlu, bul xool dara. Mais nag moom xaare woon naa ko feneen fudul fii. Bett na ma trop, mais Yàlla baax na.
Affection moom fu mu newul dara newu fa. Yow sama doom, yërmande gu ne ci yow jëmee ko ci man, billaay xam naa ko.
Amina, qu'est-ce qui ne va pas là?
Du dara.
Non, tu as l'air perturbé depuis ma ñëwee ba léegi xool la, mais il y a quelque chose, wax ma ko lan la.
Y a rien. Du dara.
Waaw, xam nga depuis ñu marié ba léegi c'est la première fois man ma gis nga air bu mel nii. Y a quelque chose, wax ma ko lan la.
Waaw, mais du dara. Nit ki du tout le temps ngay nekk en forme. Je ne me sens pas bien, du mais du dara dara lan la looy insister.
Même si tu as un problème d'argent, tu me le dis, moo gën ngay toog di perturbé nii, ça ne va baaxul.
Xoolal, du dara. Lan moo tax ngay insister? Y a rien. Xam nga nit ki du tout le temps ngay nekk en forme, du tout le temps ngay sentir sa bopp. Je ne me sens pas bien, c'est normal, ça arrive à tout un chacun. D'accord. Du dara. Soo bëggee tëdd nga dem tëddi. Man je vais rester seule.
Ah bon, ok, d'accord.
Mag di nga bëgg dafa yomb trop. Di nga bëgg duma ko def. Dërëm duma la ko jox. Doom ji sama doom la. Bañu ma ci dara.